Modou Mbacke sëriñ bi kon bisimilah, kàddu gaa ngi noonu.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen nuyu itam, di leen ziyaara ci turu Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou moom Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa yabaloon ci jataay bi, mu amoon ci te lool ak pas-pas bu kawe, sàkku ci ñu bari ci mbokk yi ngir ñu gunge ko. Man mii mu woon ma ne ma dama bëgg nu ànd ca. Yàlla dogal bi ñu demee ba ci gaaw bi, guddi gaaw bi, xew-xew boobu xew muy Sëriñ Daam Atta moom Sëriñ Ibrahima moom borom Touba, Yàlla def mu wuy ji boromam te bokk ci kilifa yoon wi, bokk ci magi yoon wi. Loola moo fomm aw yoonam. Mu ne ma nag naa ñëw ànd ak kilifa yi ñu fi fekk ak sëñ Maodo mii doon jël kaddu ngir nu jéem a taxaw ci seen taxawaay yooyee, jotal leen itam kaddu Sëriñ Muntaqa ak cantam ak ànd gi mu ànd ci liggéey bi ngeen def. Yàlla def mbir mu ne bu ko suñ borom di jagal rek mooy xam fa mu koy jaar. Bi nu ñëwee nu fekk fi Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Mouhamadou Mourtada, di rekki Sëriñ Muntaqa, di bokkum sëñ Abdou Samad. Kon mel na ne Sëriñ Muntaqa teew na, mel na ne Sëriñ Abdou Samad teew na. Nu fekk fi itam mbokk yu bare bare yoo xam ne sëñ Maodo lim na ko, duñ ci jaaraat, waaye noo ngi leen di jotal cantuk sëriñ bi ci mbooloo bi nga xam ne ñoo ko jëmmal fii fi Ziguinchor ak Casamance gépp, di jaar ci sëriñ Abo Mbay mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi fii, di siyaar mbooloo mi yëpp, waaye di siyaar bu baax itam sëriñ Daam Jeng mi nga xam ne day liggéeyal sëriñ bi ci bërëb yi liggéey bu mucc ayib bu ñëpp seeree. Waaye di siyaar itam mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñëw nañ ànd ak noonu jotaay bi, tàmbalee ko ci sëriñ Abdul Karim mi nga xam ne mooy door agsi, teewal fi njabootu sunu maam Alxaaji Malick Si radiyallahu anhu. Waaye di siyaar itam qaadi dëkk bi imaam Sow, moom it mi ngi ñëw ànd ak moom jotaay bi. Mën nañ ne mbooleem ñi ngeen seqal diine yépp gis nañ leen fii ci subaak léegi. Léegi rek dafi ki jiitee kër jàngu bi yabal kenn ci làbbe yi mu ñëw jataayu sëriñ bi, wax fa wax yu am solo, wax sax ne moom teesam bi mu koy bind bi nga ko def ci lislaam, rawatina xasiida ak fusti bi sarfil bi darafil xasana. Loolu nag sëriñ bi mi ngi leen ci sant cant bu rëy ci jëmmal gi ngeen ko jëmmal. Te sëñ Abdou Latif mooy bismillah, kon daal ñu xaar ma agsi. Sëñ Abdou Latif waaw, dana sotti, dana àgg rek.
Mooy doon kilifa bi, kilifa jotaay bi. Alhamdulillah. Kon Sëñ Abdou Latif, ni ma ko waxee léegi, tawféex la ci jotaay bi ndax
Waaw. Sëñ bi nee na toog gi nga toog ci kanam Nee na sa paju aajo lépp a ngi ci.
Waaw.
Nee na dana ci fasal lu ne, nee na moom
Alhamdulilah, alhamdulilah, baax na mi nag kon te boole ko ci.
Waaw, déedéet, déedéet, yow koy noo ko Déedéet, lépp baax na, liggéey bi ko laaj.
Ah, kon
Jotaay bi laaj na ko ngan la sëñ bi tey joxal naa la ci.
Alhamdulilah.
Moom nee na dana ngay fasal lu ne nag.
Alhamdulilah.
Boo ko defee ci boo ko defee waaw.
Alhamdulilah Mbakke, alhamdulilah, kon sama xel dal na kon. Jërëjëf Mbakke. Kon alhamdulilah, kon am na ndigal ci wéyal kaddu gi ak jataayoo gi. Maa ngi doon wax ni bi nga xamee ne xew-xew boobu xew na, mbooloo mépp jaaxle, ndax yàgg nañ koo waaj dem ca sëñ ba Cheikh Mouhamadul Muntaqa, moom it mu am ci yéene lool, te bis bi yitteel ko lool itam, liggéey bi ñu fiy liggéey it yitteel ko lool, ba tax moo taxoon sax mu sàkk rakkam ju baax jooju Cheikh Abdou Samad ne faw mooy ñëw ba teewal ko. Waaye bi xew-xew boobee amee, ngant am, mbooloo mépp jaaxle. Yàlla dogal nag sëñ Abdou Latif mii nga xam ne doomi Cheikh Mouhamadou Mourtada la, moom bi ñëwee fi lañ ko fekk, nga xam ne sax yëgawul, ba tax na moom kon mooy jëmmal sëñ Muntaxa ci bërëb bi. Bokk ci itam ci tànneef yi, ndax xam ngeen ne sëriñ bi dafa doon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin. Am ci njabootam ñoo xam ni dañuy taxawe liggéey bi ci anam bu fës, am ñoo xam ne liggéey ba ñuy liggéeyal sëriñ bi fësut, ñëpp gisuñu ko. Waaye ñaari tànk yooyu moo mas di am, moom la sëriñ bi doon doxe, mooy wetuk zahir ak wetuk baatin. Noonee la doon yonente ba sallallahu alayhi wa sallam itam la mu wax ca wa huwa al jaliyu wa huwa al xafiyu. Loolu itam moo ña nga ko doonne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga ko doonne ca leeru turi yàlla ya nga xam ne mooy jëmmal al zahir ak al batin, huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin. Waxtu ne adduna noonu lay doxee, di am wetuk zahir am wetuk batin, am ñuy jëmmal wetuk zahir gi ak ñuy fës, ñoo xam ñëpp dañuy gis seenub liggéey ak ñoo xam ne seenub liggéey du fës. Ñoom la yonente ba doon tuddee al atqiyaul axfiya, ay jëmm yoo xam ne dañuy mat sëkk ragal yàlla, li war a nekk ñëpp ci ñoom nekk ci ñoom, waaye kenn du leen xam ndax seenub liggéey du liggéey bu fës. Sunu sëriñ bu baax bi ci jotaay bi nag ci foofu lan ko jàppe. Kon Mbakke, noo ngi jottali sa kàddu doon wax ne sëriñ Muntaxa mi ngi sant mbooloo mi ci taxawaay bu rafet bi ñu am ak ñi ñu fi bokkal ne ni ñuy jëmmale yoon wi ci anam bu rafet ci mboolem këri diine yi fi ne. Te loolu teewaayu sunu mbokk yi Cheikh Abdul Karim firndeel na ko, waaye ak imam al qaadi itam, waaye itam seen digg ak ba ci ñi nga xam ne sax bokkuñu jenn diine, ñoom it ànd bu rafet bi ak jàmmoo gi ak mbokkoo gi ak lu ne lu kenn ne ña ci des ñëpp ànd ci ak moom, loolu it lu fës la te bis bi firndeel na ko. Kon sëriñ bi neen loolu mi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci ñaax, di leen xam ne loolu mooy diine lislaam. Lislaam jàmm la, jàmm lay firndeel. Baat bi rek al islaamu ku ne xam na ne mi ngi bàyyi ko ci assalaam. Nga xam ne sunu borom bi mu nuy woo ci lislaam dafa wax ne na ngeen ñëw dugg ci jàmm ji. Yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafatan wa in janaxu li silmi fajnax laha. Baatub jàmm rot na ci alxuraan lu toll ci 133 yoon. Baatu ñàkk jàmm nag muy safaanu jàmm muy xeex, 6 yoon képp la rot ci alxuraan karim. Kon alxuraan téereb jàmm la, lislaam diine jàmm la. Gis nañ sunu borom sax bu mu bokk ci ay turam assalaam. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir. Dafa bokk ci ay turam mooy assalaam. Salaam mooy firndeel jàmm, mooy lislaam itam. Bu ñuy nuyu itam assalaamu aleykum xam nga lañuy wax. Booy nuyu yonente bi ci biir julli sax assalaamu aleyka ayyuha nabiyu nga koy wax, yal na Yàlla defal la jàmm. Ba tey bu ñuy jeexalu julli sax, jaamu Yàlla gi gën a mag muy julli, buñ koy jeexal assalaamu aleykum la ñuy wax. Bu ñuy nuyoonte ci suñ biir it assalaamu aleykum la ñuy wax. Nga xam ne jàmm waxtu ne baatub salaam day feeñ ci biir suñ lépp. Buñ demee ba aljana sax kër gënu fa suñ borom waajalal, kër googee suñ borom wax nañu ne lahum daaru salaami inda rabbihim. Daaru salaam la tudd, mooy këru jàmm. Dégg nga, wallahu yad'u ila daari salaam. Suñu borom fam nu woo jëmit foofee rek la. Kon jàmm bis bu nu duggee àjjana sax lan fay njëkk a wax mooy baatub salaam lay doon. Taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam salaam. Kon diine ji diine jàmm la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da ko yónni wax ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina, maanaam yërmaande la ñeel jaam ñëpp, mbindeef yëpp, aalamina kenn gënu ci. Ndax alhamdulillahi rabbil aalamina, lépp lu Yàlla moom rek mooy alaalamuna, lépp lu Yàlla sàkk mooy alaalamuna. Aalamuna yooyee nag yonente bi yërmaande la ci ñoom. Mu daa wax ne innama ana rahmatun muhdatun, yërmaande laa ju Yàlla baaxe jaam ñi. Kon diine jooju mënta nekk mukk diine ju indi ab safaan mbaa lor mbaa lépp lenn lu indi jafe-jafe ci dund gi. Rawatina nag sëriñ bu mag bi moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, moom ab wooteem dafa tegu ci jàmm. Moom ba muy ñaan suñu borom yeesale ci moom diine ji, dafa xam ne wa biye jaddidi sabil bila aidan aw adami, na nga yeesale ci man ci diine ji te dara luy indi xajam-xajam wala ak noonoo wala aw métit bu mu ci ànd. Bihi di iyaali bila bukaay, na nga gindi sama ñoñ te dara luy sabab ay jooy wala aw métit bu mu ci am. Gis nañ saa yuñ ko gënee tooñ keroog la gën a jéggale moom Serigne Touba. Ku ne xam na ne Serigne Touba mooy ki gën a tooñ ci jaam ñi moom, ndax koo xam ni 33 at ci sa dund dañ la koo téye ci kaw ak tooñ te defoo waxoo, jële ko fii yóbbu ko Gabon 7 at ak lu topp, mu nekk fa ci jafe-jafe yoo xam ne kenn mënu koo nettali. Ndax sëriñ bi la ko gën a sonal, li ma koy wax lu baree bari, mooy daa fasul woon yéene jël daray tubaab yi, du seenu lekk, du seenu naan, du seen bërëb bu ñuy dëkk. Liñ ko war lool sax nga xam ne képp kuñ jàpp daanañ ko ko jox, mësu ko nangoo jël, muy 12 dërëm yooyu ñu daa joxe. Fuñ masa ne day wutum mbaaram ca wet ga, waa mbaaram moo koy defaral boppam, te ay jën rek lay doon yoo xam ni day fekk tuuti naaj bi, waaye bu nawet bi ñëwee wala ndox mi bu ñëwee bu tawee day yàq mbaar mi, taw bépp ci kawam la ko taw 7 ati Gabon yooyu. Ku ne xam na ne àllu Gabon boobee foore la boo xam ni bokkut ak foore yi ñu xam. Gabon dana taw lu mat 9 weer ci at mi, waxtu wu ndee taw daanaka, te amul fu mu dëkk. Mu nekk ci loolee nag 7 at ak nangam yoo xam ni maanaam bu fekkoon daa def dara, waaye moom deful waxul. Moom joom wax na leen ne zalamtumul abda alladi lam yantaqim laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa. Maanaam tooñ ngeen jaamab Yàlla boo xam ne da dul fayu ngir luñ ko def ci jëmmam. Loolu moo tax rek, waaye loolu mësi su ko dégg.
7 at yooyu ba mu matee ak lu topp, bi mu ñëwee ci réew mi, xam ngeen ne 6 weer la fi def, ñu yóbbuwaat ko Mauritanie ca Gànnaar. Gànnaar def na fa 4 at yoo xam ni jànkonte bu ne jànkonte na ko. Gis nañ lettre boo xam ni Baabul Cheikh Sidiya moo ko bind tubaab yi di leen xamal ne ba mu fi ñëwee ba léegi ci wéradi daanaka ci la ne, ndax jaww ji moo dëpp wut ak moom, xamu ko. Ba mu fa defee 4 at lañ ko jël yóbbu ko ci Ceyeen Jolof, fële ca àllub Jolof ba, mu def fa 5 at, ñu yóbbu ko ga Njaaréem, mu def 15 at yoo xam ne mosuñu koo may sax mu génn dem Touba ga nga xam ne moo ko gënal ci dëkk yi, ndax ne ñaan na ba tey delluwaat fa, ilahi ila Touba ya qudni wa sallima wa qudni ila Touba. Wax na ko ba tey ci bërëb bi bare bari, ñaan suñu borom delloo ko fa, waaye ñoom mosuñu koo nangu sax mu delluwaat Touba. Xam nga Touba moom dañu aaye woon sax ku fa dëkk. Sëñ Moussa Ka mu baax ma am na jamono nee na taalub sëriñ bi fay fi Touba, taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbakke tey ciy tey ak wuuteeg booba. Loolu lépp nag ñu def ko ci ak tooñ 33 at ci dundam, ci xeetu metit ak te ñoom seen yitte moo doon jël bakkanam, lépp lu jël bakkan jëfandikoo nañ ko moom. Yàlla ci bopp moo dogalul loola rek. Ànd ak loolu lépp nag mu jéggal leen ci xol bu sedd buy wax ne afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Nit dana jéggale sax te fekk xol ba ay ñagg-ñagg nekk ca, waaye dafa ne afawtu li wajhi llahi ma safwi kalkali, jéggale naa ci xol bu sedd guy bu amul benn ñagg-ñaggu xol. Ànd ak loolu lépp nag biñ koy bëgg a yóbbu Gànnaar di ñëw, nga xam ne booba xeex lañ doon waajal, dajale ci soldaar lu kenn xamul, ay junni junni cartouche ñu dajale ko, ndax boobu dañu jàppoon ne dañ moom day xeex ak ñoom ca Darul Manaan. Bañ fay ñëw keroog ba ñuy ñëw di ko jël si, keroog la def xasiida rabbi bi ma yashrahul adhana. Ci biir xasiida gi muy wax ne rahmaanu hab li jamii al xalqi rahmata man yugni an sharri man qur'anahu qaraa xut ummata al mustafa an kulli mafsadatin waltarxami alxalqa yaa man jaddahum badaa yaa malika almulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. Nga xam ne mi ngi ñaanal sax tubaab yi koy waaj a jël si fi ne leen ñaanal yërmande Yàlla. Xam nga kooku nitu jàmm la, maanaam nit ki ëpp jàmm ci nit ñi mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Maanaam mooy jëmm joo xam ne mësta rey sax aw mellantaan, te dalaa wax ne ij'al xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim wal yakun bi amani wal takfini aza jamii al alamin wal takfihim azaya ya rabbi amin. Mooy Yàlla nag ma def may njariñ ci mboolem ñi ma bokkal jamono ak sama maa nit ñëpp, waaye dala wax ne nag ma def ba bu ma mën a lor kenn, nit nga xam ne bu ma kenn mën a lor itam. Daana àgg ci wax ne man am na lettre bu mu bind murid yëpp ne leen xam leen ne i'lamu bi anni laa uhibbu kasra xaatiri ahadin. Maanaam li ñuy wax dem kasul xaatir, wax lenn luy xajamal xelu kenn, nga xam ne doonte naqariwu ko sax waaye xaw naa ñagas ci xelam, loolu dama ko bëggut a def. Ba tax na maa ngi leen di digal yéen murid yëpp, képp koo xam ne maay sa kilifa, ginnaaw ba ma la dénkee nga topp Yàlla, topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ni dana indi xajam-xajam ci dund gi, maa ngi lay digal yow murid bi nga moytu loolee. Sëriñ Tuubaa dañ gis moo moom mu àgg ci wax ne wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Képp koo xam ne wax na ma wax ju ñaaw, ab safaan wala aw xas, yal na ko Yàlla may mu tuub tuub gu sell. Ndax wax ab jullit, wax ab safaan ci ab jullit, xam nga loolu maanaam suñu borom mën na la ci tabal sawara, nga xam ne moom jéggal na la waaye teewul day bañ sax suñu borom mbugal la ëllëg. Wa kullu man asaa dannahu biya faliyaqallib qalbahu ya rabbiya. Képp koo xam ne xaw naa ñaaw ci man jort sax, yal na Yàlla wëlbati xelam ba mu xamaat maanaam sëriñ bi ba mën a kon foofii la Sëriñ Tuubaa nekkoon yërmande Yàlla ci biir jaam ñi, daa jëmmal yërmande ji nga xam ne mooy dëgg-dëgg lislaam. Xam nga suñu borom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yow nim la yërëme moo raw ni la sa ndey yërëme. Lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha. Wax jooju du wax ju tuuti de.
Xam nga kenn ku ne xam ne sa ndey, ndax yonent bi daa gis booba ca xaswatu Uhud, mi ngi ci Buxaari, daa gis soxna soo xam ne daa wër doomam di ko wër di ko wër ba jël taf ci dënnam, mu ne ndax jigéen ji dana jël doomam ji di ko sànni ci taal. Seydina Omar ne ko loolu de du ko def mukk te di ko tey. Mu ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi walidiha. Yàlla ni mu yërëmee, ni mu la yërëmee yow doomu aadama ji, moo raw ni la sa ndey yërëmee. Te sa ndey moom wóor na le moom loo ko mën a tooñ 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 ak lu tooñ gi rëy rëy rëy, fa mu mujj ak yow rek mooy moom du la dugal ci xal mukk ak sawara di la taal. Suñu borom kataba ala nafsihi rahmata la wax, dara waru ko waaye daa waral ci bopp ci jëmmam ju sell ja di jëfandikoo yërmaane. Sabaqat rahmati ghadabi, yërmaaneem daa jiitu meram. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñu borom lim am ci yërmaane buñ ko misaaloon ci 100 yërmaane, jenn benn yërmaane bi lañ wàcc fii ci kaw suuf. Nga xam ne loo fi gis, koo fi gis ku bari yërmaane ak lu yërmaane ji bari bari, xamal ne ci biir benn yërmaane boobu lay tàbbi. Nee na 99 yépp ëllëg yawmal xiyaam la koy xaaree. Moo tax sufiyanke yi ñoom naka jekk foofu lañ mas di ne, mooy doxe yërmaande, di xool nit ñi ñaari bët, bëtub sariya mooy di digle li yàlla digle, di tere li yàlla aaya, waaye di leen xool nag bëtub nag yërmaande boo xam ni dañuy xam ne ñii jaam yàlla yoo xam ne seenu nos mi ngi ci loxob suñu borom tabaraka wa taala, te suñu borom mi leen sàkk mu leen gën a yërëm. Xam nga suñu borom dafa bëgg doomu aadama, mboolem li ci kaw suuf lépp mu tàggatal ko doomu aadama. Saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l-ardi jamian minhu. Yëmul ci loolu, maanaam ruux gi ne ci yow bokkut ak ruux gi ne ci yeneen mbindeef yi. Wa nafaxtu fihi min ruuxi, ruuxam goo xam da ko askan ci jëmmam ju sell ja, moom la def ci suuf ci biir doomu aadama. Waxtu ne itam muy wax ne jaam bi, yow sama jaam bi, loo bari bari ay bakkaar, loo sori sori sori, bul naagu, bul jàpp ne mukk ne du ma la yërëm mukk. Saa yoo ñëwee ne ma jéggal ma rek, ma jéggal la. Rasulullah wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ne fi mu ne ki nga xam ne dafa nekk ci digg àll ba, yor lekkam ak naanam def ko ci waruwaayam, di dox ba mu yàgg mu wàcc di faj aajo, ne suut nag te waruwaay wi gileem ga daw na, mu wër a wër a wër mënta fexe ba gisee gileem gi. Nee na kooka daa wër ba nga xam ne dem na ba naagu moom, jàpp ne moom day faatu moom, mu ne naa tëdd fii bu ma faatoo muy sama bàmmeel. Fa mu tëdd nag di xaar dee, ne xiinat yem ci gileem gi, mu bëgg a bëgg a bëgg ba ne yow suñu borom, yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant yow yàlla, nga xam daa bëgg. Yonent bi ne axta min shiddatil farax, loolu mooy shiddatul farax. Yonent bi nag wax ne suñu borom saa yooyu ñëwee ne ko jégal ma, mooy gën a bëgg jaam boobu yi nga xam daa bëgg ba jaawale ñaari wax yooyu. Qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Kon diine jooji moom la nu fi sëriñ bi bàyyee. Mag ñii nu xamoon ci réew mi itam ñoom ñëpp ci jenn diine jooju lañ bokkoon, ndax ñoo bokk lépp, ñoo bokk pas-pas biñ daa dellu, bokk ngirum fiq biñ daa dellu, bokk itam mashrab suufi bi nga xam ne ci lañ daa dellu, fi aqdi al-ash'ari wa fiqhi malikin wa fi tariqati al-junaydi saliki. Sëriñ bi itam bi mu ñëwee loolee da ko gën a firndeel, ndax dadaa wax ne mboolem maanaam murid yi da leen digal. Murid moom mooy ki nga xam ne tey am na loo xam sëñu ko, am na loo xam sëñu ko, fi ne sëñoo sax nit di la wax lu ñaaw nga koy tontu. Ak murid da cee bokkul wax lu ñaaw, maanaam ruuxuk ak murid, sëñ bi daa wax ne ruuxuk ak murid mooy ay teggin. Mag ñi njëkk ànd ak sëñ bi mësuñoo xamum safaan ba di ko wax, mësuñoo xamum safaan ba di ko wax. Seen wax jëpp day tegginu. Fi ne gis nga maanaam am na làkk wolof sax ñu dugal ci baat yoo xam ni seeni teggin moo ko ci tàbbal. Nit ku faatu xam nga ku dee la ñuy wax, wolof yi loolu lañ xam, waaye murid duñu wax loolu. Maanaam ku làqu dafa làqu dañuy wax, wala daa wàccub liggéey, wala dafay bàyyi ko.
Waaye baatub dee ëpp leen, maanaam rus nañ ko wax ci seen mbokkum taalibe bi, waxuma daal nag ab sëriñ. Muy dem rek xeeti baat yu baree bari ci biir lakk bi dañuy gis ne ñoom dugal nañ ci seeni teggin, te loolu teggin yee ko indi. Mag ñu njëkk ña, ñu njëkk ànd Sëñ Tuubaa mosuñoo xam safaan ba di ko wax. Dinañ nett lu xaw a xoromu nii, waaye des ci déggee teggini murid yi. Mooy sëñ bi day wax ne dafa am jamono mu laaj lu yëngu, mu laaj li yëngu lu mu doon, am mag mu koy leeral li yëngu, xamal ko ne jaamub Yàlla la bu xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Waroom wërsëg ba fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiit leen di yokk seeni jéego. Tuut tànk yoon ci penc ba di leen yokk di jéego yi, mu mel ne ka jiitu moom la ñu dab ba di ko tegu ay bant. Nga xam ne moom leeral na xew-xew bi te dara ci tooñ nekku ci. Tuut tànk yi sax waxut ne moom ay gone, ndax day mel ne moo leen mag wala moo leen ëppale dara. Tuut tànk rek, seeni tànk tuuti rek. Jaamab Yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Xam nga ko loolu leer na, borom wërsëgu fekk ko fa. Mag ñi foofu lañ nekkoon, dara ci tooñ mësta bokk ci seen mbir. Sëñ Tuubaa da leen daa wax ne murid dëgg dëgg day amee jikkoy suuf. Suuf lu waay bonle mën na koo xëpp ci kawam, waaye saa yu jeexee lu baax rek lay gis. Kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih. Nee na day amee itam jikkoy taw bii, taw bi bu xasee bay wàcc du wax ne këri jullit yi rek lay tawal, bàyyi ñi dul jullit, ñëpp lay maase sottel. Ker gi itam nee na da ngay amee jikkoom, ndax ker it du wax ne ñi baax rek lay keral, waaye ñëpp lay maase keral. Nee na murit foofu lay de. Ba tax na ak murit moom mooy li gën a jafe nag. Sëñ bi jax daa wax ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murit. Ndax murit day muñ lu bare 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 bare. Xam nga li ndigalul sëñ bi li wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad, xam nga loolu ndigalul sëñ Tuubaa la, mooy na nga muñ ku lay ŋàññi te bul ko tontu mukk. Xam nga loolu yombut. Am na fu mu waxee sax ne laa taxdab, bul mer mukk. Murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer ku koy def du ngën ji murit. Loolu la sëñ bi wax. Moo tax murit mooy koo xam ni Yàlla képp mooy yitteem. Yuriduuna wajhahu, foofee la nu sëñ bi delloo. Mooy ñi nga xam ne Yàlla képp moom lañuy sàkku ngërëmam ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasid lahu. Xam nga murid yi bari nañ, am na ñoo xam ni murid lañ waaye murid yi àdduna lañ. Minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne àdduna la ñuy wut, am na ñoo xam ne alaaxira la ñuy wut, mooy àjjana jañ dégg ak lekk yaag naan ya fa ne moo leen tax di yëngu. Ni ma koy waxee léeg-léeg, bu sëñ bi nga xam ne bu leen sëñ bi ne woon fi ne àjjana bokkatu ci, bu demee sawar lañ tabbi, moom ñu taxaw moom, ndax sawar ñoom jékkuñu ngir dem fa. Am murid yoo xam ne nag ñoom Yàlla képp moo leen ñor. Am na ñoo xam ne dañ bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, waaye bëgg ëllëg àjjana itam. In kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Waaye ci biir Alxuraan am na murid yoo xam ne suñu borom wax ne dafa wax yonente bi ne ko maanaam dugal ci seen biir, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu. Mooy ñi nga xam ne Yàlla képp moom la kese, moom la moo leen ñor. Nga xam ne aljana kërug teraanga la, bu leen fa Yàlla dugalee ñu sant ko, waaye taxu leen di jëf. Ndax képp koo xam ne aljana képp moo tax ngay jëf, bu suñu borom ne woon bàyyi na aljana ji, xam nga nga taxaw. Te Yàlla day buur bu yeyoo jaamu, boo xam ne des ko war a jaamu ngir ne mooy Yàlla, des ko jaamu ngir lenn ak lenn njariñ. Murit nag foofii la nu sëñ bi fakkal, muy fu kawe. Sëñ Basiiru wax na ci Minanul Baaqil Xadiim ne mas naa yable ca daara ja ca Daaru Salaam, yabal fa ku ñu wax sëñ Abdoulaye Jaw, ne ko boo demee neel donga ya fa ne ak taalibe ya, képp koo xam ni adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ja, koo ca xam ne alaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ja, koo ca xam ne nag adduna ak alaxira yitteem itam na dem bàyyil ma fi daara ja, koo xam ne nag Yàlla képp moo yitteem mu toog. Moo tax murit Yàlla rek lay jublu ci lépp, moom lay wut ngërëmam ci lépp, moom lay dàkk ci lépp.
Ba tax na li muy def it moo tax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ne ak murid bu ma la ko doon gàttalal, maa ngi la ko gàttalal ci ixlaas la sëñ bi woote, mooy def te Yàlla tax, maanaam sellal li ngay def, Yàlla képp mooy tax, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku la dégg mbaa ku ko yëg. Koy jariñ itam, xam nga xidma dafa bokk ci murid, mooy lépp njariñ loo mën a def, loo mën a def nga def ko te Yàlla rek tax, bul ca seet, bul ci wutuk pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka nga koy defale bul jéem a xam kum doon, mën naa doon sa mbokkum taalibe, mën naa bañ a doon sax ab taalibe di sa mbokkum jullit, mën naa bañ a doon sax ab jullit di sa mbokkum doomu aadama. Ndax sëñ bi wax na ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, waaye wax na ne faxdimhumu turran li wajhillaahi. Loolu kenn gënu ci. Kon loolu mooy gàttalu waxtaan yi, te mooy sëriñ bi daal mi ngi leen di dénk yoonu sëriñ bi. Murit bu ne mu xam ne dañ koy, maanaam sëñ bi lay jëmmal fi mu ne, sëriñ bi la ñuy xool ci jëmmam, la muy defit ci la ñuy àttee sëriñ bi. Dinañ wax lu bare bare ne Sëriñ Tuubaa kenn bañu ko, Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam di ko bañ. Koo gis ñu ne la bañ na sëriñ bi rek, daa xamul kuy sëriñ bi, wala mu dëkk ak ab murit boo xam daa mel ni man te xëy na melut na mu war a mel, mu àtte murit boobee ci sëriñ bi. Ba tax na sëriñ bi ci moom daana wax ca Jolof ne na ngeen moytoo yàq sama der. Ñu ne ko Mbàkke, yow nu ñuy yàq sa der? Mu ne mooy jóge fi man am lu ñuy xebat ci yow, dem fi bërëb ñu am lu ñuy xebat ci yow. Ba tax na nañ gën a jëmmal sëriñ bi ci wet yëpp, gën a wane taarub sëriñ bi itam. Lislaam ju leer ju sedd ji, boo gisee mag ñi réew mépp fekk si leen, ba ci réew yi nu wër sax, lislaam ju sell ju ànd ak yërmaane ji nga xam ne dafa lépp dafa tegu ci jamaan ak mahabba mooy la ko sabab. Loolee nag nañ ko gën a doxe te jàmm ñëpp, jàmm lépp. Jaam ñi nag ñu bàyyi leen ak seeni borom. Ëllëg yowmal xiyaam bu ñu fa àggee, Yàlla mooy xam kam yi muccal ak kam yi dul muccal. Ndax li gën a wóor di mooy atte nit ci jamono ji, te daa bari, te atte wóorul, Yàlla mooy kay atte. Su yonente bi sax dane ko yow da ngay fàttalee rek, innama anta mudakkir lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar fa yuadibuhu. Maanaam foofu suñu borom ci moom moo ko war a mbugal ëllëg, waaye du rasul lay sax. Moo tax kon foofu la ni daanal. Bu ko defee nag kenn ku ne, maanaam taalibe bu ne sañ naa mooy ci ab sëriñam te bañ ko yemale dara. Loolu sax moo ko cay jariñ fi ne, maanaam bul woyofal ni maa ngi doon tàmbali wax ne sax ngir yi sëñ bi wax na ne buñ ci parparloo nan jàpp ci Malik, te xam ne Malik dara gënu koo dëgër nag ci ngir yi fi xew, ndax mooy sëriñu borom ngir yi nga xam, mooy sëriñu Shafii, Shafii di sëriñu Ahmad ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal di sëriñu dégg nga Bukhari, Bukhari di sëriñu Muslim, Muslim di sëriñu Tirmizi, Muhammad ibn Ismail, Muhammad ibn Isa Tirmizi. Waaye nan ci jàpp menn ngir rek nga mën a jàpp, waaye ña ca des it nañ xam ne ca dëgg lañ ne. A'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal hanbali. Tarixa yi loolu lañ ci wax nenu nan xam ne ña ca bopp ba samay kilifa samay sëriñ lañ. Masayiqi sayiduna al jilaani wa saadaliyu maahu tijaani. Ñooñu it dara wax ne ñoom ñëpp ci njub lañ ne. Fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Ñoom ñëpp ci njub lañ ne, ci siraatal mustaqim lañ ne. Boo demoon ci sama sëñ Abdul Karim ak mboolem tarixa boo dugg itam, kenn ku ne sab sëriñ moom doo ko yemale ak dara. Loolu moom kenn ku ne foofee nga ne, ndax loolu mooy tax nga mën a jariñu ci sëriñ. Sëriñ li feek jàpp nga ne am nga ku ko sut rek, maanaam doo gaaw a jariñu ci moom. Moo tax meloy murid saadix la ci jiitu mooy asidqu fi mahabbati cheikhi. Rasulullahi sax boo masaa dugg ci lislaam, lam lay njëkk a wax mooy da nga may bëgg, ma gënal la sa bopp, gënal la say njaboot, gënal la say waajur, gënal la ñëpp, nga doog a mën a am iman. Mooy laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Iman bala li koy mayee mooy bëgg gu wér, cofeel gu dëggu te wér ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullah nag ginnaaw sëriñ bee ko jëmmal dox suñu digg ak moom, Kooku it cofeel googu lañ ko war a ëmbal, bëgg ko bëgg koo xam ne dara du ko sabab, dara du ko rax. Ni ma ko waxee léegi, te sunu am sama baay bu baax boo xam ne day wax wax ju xaw a kii, day wax ne sëriñ bi day ku baax ba yowmal xiyaam bu ñu fa demee Yàlla mën naa def mu wax suñu borom ne ko mbooleem lii mbindeef yi def ci ay safaan nañ ma ko sëf, ñoom ñëpp ñu dem àjjana, man ma dem sawara. Nee na sëñ moom xam nga ak mbaa xam weesu na foofu moom, waaye day wax ne buñ fa àggee nag sawara soosee sëñ Tuubaa nekk boo moo may dàqal aljana, ndax nee na sawara aljana bu fa sëñ bi nekkul maanaam sawara koy dàq. Loolu nag waxin la, maanaam waxin cofeel la, mooy yow ànd gi nga ànd sëñ bi dara raxu ko, maanaam dara sababu ko itam, du benn intérêt moo tax itam, da nga koo bëgg rek ngir ne mooy sëñ Tuubaa, waaw, da nga koo bëgg rek ngir ne mooy sëñ Tuubaa. Bëgg googi nag mooy jariñe ci sëriñ bi, mooy jariñe ci ab sëriñ itam. Asidqu fi mahabbati cheikh. Xam nga ñu bari dañ jàpp ne dañoo bëgg jëmm, fekk seen bopp lañ bëgg ci biir jëmm ji, daa am luñ bëgg ci moom, nga xam ne buñ ko ca noppee am rek dootuñu ko bëggati. Googu bëgg nag gu rax la, bëgg dëgg dëgg dara du ko rax, Yàlla képp mooy tax, te danga koy bëgg rek ngir Yàlla ak ngir ne mooy jëmmi Sëñ Tuubaa. Mag ñi foofee lañ nekkoon. Sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy danaa wax ne Sëñ Tuubaa bu amoon njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Nee na bëgg ko rek mooy li ci may dara. Ba tax na gis nga sëñ Mbay Jaxate mu baax moom danaa wax ne banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey, faxas naa lu dul yow falag naa ko it, faxas naa lu dul yow ci man mi mu rot, falag naa ko it ba dootul ñëwit. Moom dañ ko jàpp daal te Yàlla rek a tax, jàpp léppam itam, du doowuñ jéem sax am ay xalaat ci wetam, mooy mbir mu ne dañuy xool la di bëggam ci loolee rek ak lam ca jàngale ak lam ca digle ñu jëfandikoo loolee. Te loolu foofu la murid war a ne. Ak murid dee su ko doxal ci am xel ak sa xalaati bopp. Murid moom diine la joo xam ne ca suñu borom la bàyyi ko, jaar ci yonente bi, jaar ci sëriñ bi, jottali nu loolu amatul ay xalaat. Ay xalaat itam maanaam jëriñ du ci jariñ dara. Jëfe ndigal bàyyi tere, te kenn ku ne lay ndigalam mooy lañ lam ne. Kenn ci mag ñi àndoon sëriñ bi, yaakaar naa Sëriñ Abdoulaye Diané moo ko tee xam, wax nañ ne bi muy door a ñëw ci sëñ bi, sëñ bi da ko digal muy jàng, ndax sëñ bi daa amoon daaray kaamil joo xam ne dañ fay nekk di jàng alxuraan, am ñoo xam ne leen di nekk ci daaray tërbiye ji, ak kenn ku ne lam la def loo. Fi mu toog di jàng nag am ab murit bu ko fekk ne ko fii du bërëbu jàng, fii bërëbu liggéey la, ne ko boo bëggee jariñu da ngay ñëw ci liggéey bi. Loola jaaxal ko, mu dem ci sëñ ba wax ko ko. Nee na ba mu demee sëñ bi dane ko fii du bërëbu liggéey, du bërëbu jàng, fii bërëbu topp ndigal la ak jëfe ndigal. Mooy kenn ku ne lañ la digal rek loolee képp moo lay amal njëriñ, moo lay moo ca nga mën a jariñoo itam. Kon loolu mooy
Soññ leen ci mbind mi rek.
Waaw, xasida yi de moom maanaam Yàlla bu mu gën a guddal. Xasida yi nag moom xasida dafa dajale lu baree baree bare ak tudd Yàlla la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Ndax lii dee ci xasida goo mën a jël la ca ne génnut julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ak tagg suñu borom ak kañ ko ak sant ko ak jéggalu suñu borom ak yi ni demee, yooyu képp mooy xasida. Ku ne xam ne nag wax yi tolloowuñ, wax ju ne mi ngi ay ci xol ba ko wax ak ruux ga ko wax, foofu dañuy ëppante doole ak jëmm ja ko wax. Sëñ Tuubaa nag nga xam ne dafa donn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan, ni ma ko waxee, kooki ay waxam moo tax day diis, day bari leer, day bari ay secret, day bari ay mbóot yu ci ne. Wax yi ni ko Ibnu Atala Sikandari waxe, wax buy génne ci xol, buy génne ci nit, xol ba nam mel, mbub mën a mel la wax jay sol. Bu baat yi jógee ca xol ba, mbub mam fa fekk rek na xol ba mel, mbub moo lay loolu lay sol. Maanaam mbub mu ni xol bi mel, mbub mu ni mel moom la ñuy solal wax ji ak baat yi.
Mu wut si nag yow say nopp ak sa xol. Bu dee dafa jóge ci xol bu leer, bu agsee ci sab xol da cay simmi mbubb moomee bàyyi fa leer. Moo tax kaddu Sëñ Tuubaa yi daa fees del. Xam nga wajal xurufiya bihi xayra zuruuf, ay ndab la, ay ndab la bimti la zuruuf itam, maanaam ndab yu fees del, maanaam ndab yoo xam ne daa fees del akuk leer. Moo tax jataay yii daal bu ngeen bëggee jàmm fexe leen muy bari, maanaam fu ngeen bëgg jàmm rek fexe leen jataay bii di fa bari. Jataay boo xam ne ñu tàmbalee ci waxtu ba waxtu wa del si di tudd Yàlla ci xasaay di Sëñ Tuubaa yii nga xam ne moom fi mu ne daanaka dara kawiwu ko, ndax wet yëpp yaa ngi ci tudd Yàlla di kañ suñu borom ci xeet wet yëpp. Ni ma koy misaal léeg-léeg nga xam ne damay wax ne kii jàng xasida moom mën naa bañ a xam li xasida gi wax, waaye ruuxam mooy jëflante xasida gi. Ruuxam moom, xam nga ruux moom yàgg na fi, xam na li xew itam. Ruux moom yàgg na fi, xam na lu baree baree bare itam. Li ko tënk rek mooy jëmm ji nga ne, ndax suñu borom waxoon naa moom bu yàgg alastu bi rabbikum, cafka ak wax jooje itam des ci moom, mu di ko fàttali ko, di ko nemasti ko. Ba tax na xasida gi da koy fàttaliwaat, da koy yeewaat itam, day jëflanteeg moom. Te kii jàng xasida ni ma koy waxee, maanaam yow boo xamul li muy tekk itam yaa ngi jëflanteeg ay géej yoo xam ni day mel ne sa ruux da ci sëbb, ak adduna yoo xam ni sa ruux dañ fay féexloo. Léeg-léeg nga dugg ci géejug tawxiid, ni ma koy waxee, dinaa ko misaal ci xasida ak laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne daa fees dell ak tawxiid boo xam ne yow mënoo koo waxal sa bopp, mënunoo xalaat itam ba mën a àgg ci wax jooje, dayoo wax jooje. Waaye booy jàng yaa ngi waxanteeg sa borom, te suñu borom wax na ne ana jalisu man dakkarani ana maahu ida dakkarani, moo nekk ci Buxaari. Mooy fooy tudd suñu borom, fooy tudd Yàlla, suñu borom mi ngi jotaay ak yow. Nga di ko wax nag akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi da'ban la amuddu yadi lahu faqiran wa da'ban la yaruddu yada. Xam nga kooku sëñ mi ngi ci géejug tawxiid koo xam ne moom léeg-léeg mën ngaa tàbbi ci géejug nag munaajaat ak ubudiya. Ubudiya mooy li ëpp solo ci doxi gaay Yàlla yi, ndax nitu Yàlla foo ko fekk li mu yëg ci boobu mooy moom ab faqir la, faqir la suñu borom di sarax, innama sadaqaatu lil fuqaraa. Ubudiya boobu nag daa fees dell ci biir xasida yi. Ci misaal lu mel ne matlabul maqarib asna, léeg-léeg boo ca tàbbee da ngay dugg ci géeju ko ubudiya goo xam ne moom xamu fu muy teere ji moom. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu du ltifaati wa innani su'luku dul xaajaati. Xam nga sori na ko, waaye loolu mooy mantiqul ubudiya. Léeg-léeg itam nga dugg nag ci géeju kañ suñu borom ak jox ko sa lépp. Laka malbasi wa yar laka kalkali laka jussati laka niyati laka gurbati wa mawatini wal manzilu laka malbasi wa yaraati ma lawxiha fi maskani wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu. Léeg-léeg mu dugg ci jublu Yàlla, wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira. Sëñ Tuubaa wax ne keroog ba mu njëkkee wax wajjahtu, keroog la gëj a geesu. Nga xam ne dafa bokk ci njaayantoon moom du dox di geesu mukk. Muy dem rek xasida kon ay géej la yoo xam ni waxtu ne yaa ngi jëflanteeg tagg suñ borom ak kañ ko. Léeg-léeg nga tàbb ci géejug nag dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne sa ruux day mel ne ku jotaay ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li ma koy misaale ci jës bu yaa mulhiman Qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wa tusallim. Qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufriti wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama bil muntamin li aadami. Kaana yatuulu kulla man ma shaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'a al atan yadxaku bittabassumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun du rasami yaftaru fi asna ibtisaam. Léeg-léeg itam nga dugg ci géejug nag, maanaam di julli ci yonent bi, julli yoo xam ne yow ni ma ko waxee, maanaam julli yu kawe yoo xam ne sëñ bi maanaam mënoon ngaa dund ba dee te doo mos bu julli googu. Lu mel ne sunu xasida gu am solo gi Nuuru Daare ni nga xam ne da ngay gis sëñ bi yoo xam ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi. Xam nga salaatu googu baywul dara. Salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabi al muntaqa Muhammad. Nga xam ne julli cofeel la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ki jàng xasida faw mu bëgg Rasulullah sallam, faw boo gisee muy gën a bëgg Sëñ Tuubaa mooy moom xamagul yonente bi, waaye Sëñ Tuubaa la moo dox diggam ak yonente bi, moo tax muy seey ci sëriñ bi. Salli salaatan laa tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaami nuuruhu yutahiru, jërëjëf, yutahiru qalbal musalli wa bihi yumaharu. Salli salaataka allati laa taxturu bi baali di balaagatin qad yasturu maa salaamin laa yumaathilu salaam xalqin ala alxaawi jawaami alkalaam. Yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suu'in abadan yaa jannati salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adaama ni'ama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqatin fanqaada alayhi xayru salaatin bisalaami bila haddin wala gaayatin mamzujatin bi dami. Maanaam googu salaatu ci Sëñ Tuubaa dañ ko mos a gis, mooy yal na Yàlla def salaatu ak salaatu salaamu, salaatu ak salaamu goo xam ne da koy jaxase ak sama dereti bopp sotti ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mamzujatan bi dami. Istigfaar itam boo ci duggee noonu, waaw, nga xam ne lu mel ne astaghfirullah bi yii nii bii wala taxmis yooyu doo jàng daanaka moom doo deseti bakkaar. Xeetu istigfaar ga fa ne ak toroxlul suñu borom googee foofu la mën a yem, amul lu ko mën a gën a kawe. Aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala lakin rabbi sattaaru al uyubi fala azalu taaliba sitrin qaidan wajila astaghfirullaha sattaara al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min anniqam. Nutqi fudulun mi nga nutqi fudulun, loolu moo ci topp. Wa qalbi nuura lam yaduqi wa daydani gayru mamduxin fa yaa xumuqi aqulu mustaghfiran fi lleyli daa araqi astaghfirullaha min nutqi wa min xuluqi wa shayni sha'ni wa min shakli wa min shiyami sirri qabixun li dufi alqalbi walbadani wa qad amaata fuaadi daxku maa dadani ala atubu wa nablu lmawti yaqsiduni astaghfirullaha min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami. Maanaam damay joxe misaal rek sëñ bi ci maanaam xasida yi lii moo ci ne. Xam nga daa am ñoo xam dañu naan xasida yi gars yi dañuy jàng xasida, fekk ñoom mosuñoo jàng xasida, xam nga xamuñu lu ne ci xasida. Xasida lii rek moo ci ne. Nga xam ne kenn ku ne jullit bu ne war na koy mos, waxuma la nag maanaam ab murit. Boo ñëwee ci ñaan ak ñaanal jullit ñi, fi ne xasida goo jàng yaa ngi ñaanal jullit ñëpp. Waxfir li kulli muminin wa mumina wa qud lahum minni li shukrin mudmina waxfir li kulli muslimin wa muslima wa hab lahum minka ridan wa marhama waxfir li kulli muhsinin wa muhsina waxfir li kulli muy dem awsil li kulli muslimin wa muslima masarratan yaa man kafaani zalama. Nga xam ne xasida goo jàng rek yaa ngi ñaanal jullit ñëpp. Wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kufri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad Wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yadharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka hahuna thumma gada. Mi ngo te Sëñ Tuubaa ak ñaanam bu ñaanee ba ñaan nga daanoo nag, foofee la geneen ubudiya tàmbaliwaatee. Gis nañ ci mujjug ad-durru samin, xam naa foofu lay jeexale. Ba mu ñaanee ba def ay salawaatam ba mu jeex nag, mu tàmbali nag wax ju sëñ bi xar baaxee la lay wax: yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani wa kunta al akrama falistajib wa li jamii al muxlisin kama waadtana wa narju kulla hin waxfir dunubi wa taqabbal amali balligh salaatiya li xayri al mursali wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa lil jamii shafian fi lwajali wala tuwaaxidni bi kusri lmadali yaa malja'i xata tarudda amali wala tuwaaxidni bi suui adabi wa qillati taqwa wala tuxayibi falastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kusri dambi law lam takun akrama min kulli karim lama daawtuka wa innani laim lakinani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qadirin ataytu babaka da tawbatin wa artaji ikramaka ya saaxiba algufrani ya rabbi aljalil faqbal maadira ubaydika dalil wala azalu raagiban wa asmudu laka walaw taradtani ya samadu. Jërëjëf, jazakallah xayr. Kon xasida daal loolu mooy gàttal gi, mooy yow booy jàng.
Teggin ko jàng.
Waaw, booy jàng moom boo xamul li ngay wax it, li ngay wax moom Yàlla ci ma ngay jëflanteel xam na ko, rasulullahi xam na ko, malayka yi xam nañ ko, te yaa ngi dox itam dox bu gaaw itam. Waaye nag am nay teggin ni ko sëñ bi waxee, teggin ni nag lu mat a sàmm la. Foofu xëy na kon foofu dañuy daal teggin ni nag la ci jiitu mooy tàmbale ci yéene ji, ndax xasida mooy dund xol, mooy ndax dikr mooy dund xol. Waalam bi anna dikra xuutul qalbi. Suñu borom wax ci alquran ba tey ne na bari udkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakirina allaha kathiran wa dakara allaha kathiran. Waaye tudd Yàlla gune am nay teggin. La ci jiitu mooy yéene ji nga koy jànge, mooy jàng ko ngir Yàlla képp, bul ci wut daray adduna wala leneen. Loolu mooy la ci gën. Waaw, jërëjëf sëñ, jërëjëf, nekk ci jërëjëf. Ñaareel ba itam mooy xam nga sëñ bi da ko misaal ci foofu lay daanele, mooy xam nga jëmm ji am na lu muy dundee, mooy lekk yeeg naan yi, waaye ruux gi li muy dundee mooy tudd Yàlla, mooy zikr, mooy xasida yi. Jëmm ji nag fi ne boo doon buñ tegoon fii ndab, boo raxasuwut daal di sóob sa loxo, fi mu ne man ngaa wéradi boo lekkee ba noppi, ndax ñam wi tegu la ko, waaye microbe yi nga lekkaale sa loxo te raxasu woo moo lay lor. Xasida yi noonu la, maanaam daa am yéene juñ ko jànge, moo jàng ko ngir Yàlla képp képp, bul ci jéem a duggul ci yeneen. Waaye xam nga ne lekk jëmm ji itam daa aaje nga jël ci quantité bu tolloog sa jëmm. Am na loo xam ne boo ko ci jëlee bu ëppee dina la indil jafe-jafe. Xasida yi noonu, ku ne am na lu tolloog sa ruux ak lu tolloog sa dox ak sa ndab. Sëñ bi daana wax ne bu ma kenn xarab xaw xarab leen law bi yett ndab yi. Anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatum bi qadriha. Ndab lu ne la mën a jël rek du ko mën a weesu. Waaye kenn ku ne am na lekk bu gën a dëppoog yow. Xam nga ñoo xam ne salaatu ala nabi moo gën a dëppoog ñoom, ñi istigfaar, ñi tagg yonente bi, ñi kenn ku ne day jël la gën a dëppoog moom. Am na ñoo xam ni maanaam ceeb yi li muy baax ci ñoom, li muy baax baax maanaam da leen di lor. Jërë ngeen jëf. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaw, bisimilah.
Déedéet, jërëjëf, jërëjëf.